Asalaamaaleykum gars yi, ñi leen ziar ba léegi. Ñi ngi seen playlist bu ñoon def, seen formation bu ñoon def na ngay protéger sa téléphone, parce que chaque jour moom la ñu utiliser, fu ñu dem moom la ñu yóbbaale. Léegi keroog defoon nañ seen vidéo mujj bi, épisode 2 bi, nan ngay defee créer mot de passe boo xam ne dafa validé. Waaw, léegi tey dañuy wax nan ngay créer compte Google boo xam ne dafa validé. Waaw, parce que pour mën a denc say photo, say vidéo ay ati at, waaw, say contact lépp ay ati at la ngay utiliser compte Google. Même su nekkee iCloud nga yore sax, iCloud 5 giga la, compte Google di nga dem ba 15 giga moo ëpp. Léegi mën nga am compte iCloud, mën nga am compte Google. Su nekkee iPhone nga yore tamit, mën nga am compte Google. Su nekkee Android, mën nga ko am. Léegi lu yomb la te gratuit la créer bi, création bi. Léegi da ngay ñëw fii nii, da ngay ñëw dugg seen réglage. Su nekkee Android, paramètre téléphone lañ koy wax, nga dugg sa paramètre téléphone. Léegi dañuy ñëw si kaw, ñu bind compte. Léegi suñu ñëwee si kaw, ñu bind compte, moo gën a yomb quoi. Léegi suñu bindee compte, moo nekk nii. Soo compte la ñu ñëw fii nii. Léegi ñun ñu daal di bës compte. Pour képp koo xam ne day seetaan vidéo bi, Android nga yore, bépp téléphone doo réer quoi. Léegi soo bësee compte rek, su nekkee Android mën nga gis, mën nañu indi compte Google directement. Su nekkee indi luñ la ko, dañuy indi li ajouter un compte. Su nekkee iPhone, yaa ngi gis, su ñu indi ajouter un compte, da ngay ñëw fii rek, yaa ngi gis lépp samay compte yu ma créé la, ay compte Google yu bëri laa yor. Léegi yow, ça dépend rek. Gisoo, léegi yow da ngay ñëw fii, def ajouter un compte. Fii ngay ñëw ajouter un compte, ñu def ajouter un compte. Yaa ngi gis fi di la indi différents comptes yu bëri, fi di la indi ay comptes yu bëri. Mën nga ko créer iCloud, Microsoft, Google yëpp, Yahoo yëpp mën nga ko créer. Mais ñun compte Google lañ soxla. Yaa ngi gis compte Google. Léegi dañuy ñëw bës Google bi, ñaari bës compte Google bi lañuy bës. Gisoo, ñu def continuer, ñaari def continuer. Yaa ngi gis léegi fii lañuy ñëwee, fii lañuy am possibilité pour créer compte Google. Yaa ngi gis fii nii sama compte yi la may wax. Mu ne ma sélectionné sama benn compte, ma ne ko déedéet, damay ñëw fii nii utiliser un autre compte. Yaa ngi gis fii laay ñëw, gisoo, utiliser un autre compte, may ñëw ba si utiliser un autre compte. Nekkee yow mosoo am compte, da ngay yomb na, da ngay ñëw fii nii créer un compte ngay ñëw. So bul ba suivant ne bind fii de, da ngay ñëw fii créer un compte. Léegi nga daal di bës créer un compte. Soo bësee créer un compte fii nii, di nga am possibilité pour créer benn compte bu bees. Yaa ngi gis léegi da ngay fii nii. Léegi yomb na, neex naa. Léegi dañuy ñëw bind fii prénom, maanaam seen tur, ñu bind fii exemple, ma bind Moussa fii nii, sama sant ma def Tech, Moussa Tech. Léegi su ma ñëwee fii nii, no gisoo, directement damay indi no kii nii, nom d'utilisateur la may indil, maanaam sama adresse email, ban adresse email. Gisoo, mu def moom fii nii par def exemple Moussa Tech 36. Mën naa koo yokk wala nga xool beneen boo xamante ni yow moom nga bëgg. Exemple su nekkee man 36 bi dama koy gaaw fàtte, ma def Moussa Tech 404 444 exemple. Yaa ngi gis, waaw, gisoo isaan tamit mën naa xool fii tamit suuf ban nom d'utilisateur moo disponible. Yaa ngi gis Moussa Tech 8 bi disponible na. Waaw, yaay xool daal bu la neex nga gën ko personnaliser. Mooy lu ñuy wax exemple, soo sa adresse email da ngay def, kon sama adresse email day nekk Tech Moussa 444, ma def adresse email. Léegi fi nga ñëw nga créer, gisoo, moo nekk noonu, sa tur, sa sant ak tamit ban nom d'utilisateur, maanaam sa adresse email bi nu ñu mel. Tech Moussa 444 laa def exemple. Dañuy ñëw fi ñu créer mot de passe. Exemple, ma créer sama mot de passe fii nii. Léegi mot de passe soo créer pare, gisoo, da ngay confirmer suuf. Yaa ngi gis, da ngay créer mot de passe pare, nga confirmer ko suuf. Léegi gisoo, créer nañ si mot de passe pare. Léegi yaa ngi gis, créer nañ si mot de passe pare. Soo ko bëggee afficher tamit, mën nga ñëw fii nga afficher sa mot de passe fii nii. Soo bësee fii rek, da ngay gis sa mot de passe moo nekk nii, nga afficher ko. Yaa ngi gis, mi ngi noonu, lu yomb la. Léegi dañuy ñëw fii, ñu daal def suivant. Léegi ñu daal def suivant. Léegi créer nañ suñu tur, suñu sant ba pare. Léegi dañuy ñëw fii, ñu daal dugal si numéro téléphone. So si numéro téléphone la ñuy dugal fii nii, si numéro téléphone. Exemple, ma dugal sama numéro téléphone. Waaw, sama numéro téléphone. Exemple, nga dugal sa numéro téléphone pour soo ko pertee daal, di nga ko mën a, dina gën a neex a récupérer. Yaa ngi gis gars yi, création compte Google lu yomb la. Yaa ngi gis si numéro téléphone moo nekk nii. Mun nga changer P bi tamit, moom directement di la indi P boo nekk par défaut, di la koy indil. Léegi def naa sama numéro téléphone pare, mu laaj ma sama jour juddu. Exemple ma def sama jour juddu, mais créer benn kii rek ak mois. Xaar ma créer mois bi, exemple mars. Année bi, exemple ma créer benn année rek, exemple ma def 1990. Exemple ma def année bi. Waaw, nga def année bi. Léegi def nga sa tur, léegi def nga sa numéro téléphone pare, def nga jour bi, mois bi ak année bu nga judd. Exemple sa date de naissance def nga ko. Léegi di nga ñëw fii nii, nga daal def genre, yow góor nga wala jigéen nga. So góor nga wala jigéen nga, da ngay ñëw fii góor nga wala jigéen nga. Exemple ñun, man góor laa, may def homme, góor. Waaw, mun a gisoo, daanaka pare nañ, def nañ suñ tur, suñ sant, suñ genre yu noonu. Léegi su nekkoon ñun dañoo am bëgg benn adresse boo xamante ni sin exemple, su nekkoon dañoo bëgg benn adresse boo xamante ni, benn adresse email boo xamante ni suñ compte bi su réeree, foofu lañ koy récupérer, fii lañ koy def. Waaw, su nekkee dañoo bëgg suñ compte su réeree, suñ ko bëggee récupérer, adresse email bi la ñuy dugal fii. Adresse email boobu, su nekkee da ngaa benn adresse email, mën nga ko dugal fii nii.
Waaw, bu nekkee da nga am beneen compte Google, beneen adresse email, mën nga ko dugal fi nga xamante ne sa compte bi su réeree rek mën nga ko utiliser si lu yomb. Yaa ngi léegi suivant la ñuy def, ñu def suivant. Léegi suñu defee suivant, daanaka créé na suñu compte Google pare. Ñu daal di ñëw fii nii suuf, accepté, ñu def accepté. Yaa ngi gis. Waaw, ñu def accepté, ñu def accepté. Yaa ngi gis. Léegi ñu xaar tuuti mu ñëw. Gars yi, création compte Google yomb la. Yaa ngi gis. Léegi mii nii ma lire ko pare, ma def autorisé. Léegi soo def naa autorisé, léegi sama compte bi créé wu na. Yaa ngi gis. Léegi sama compte bi créé wu na, ñu xaar mu ñëw. Ma daal di ñëw si kaw, ma def enregistré. Léegi jeex na. Léegi sama compte bi, yaa ngi gis gars yi, sama compte bi créé wu na, moo nekk nii. Sama compte bi créé wu na, moo nekk nii. Ma daal di koy bës. Yaa ngi gis, gis nga day nekk nii, moo nekk nii. Compte baa ngi nii, gisoo compte baa ngi, yaa ngi gis adresse compte baa ngi nii, moo nekk nii. Adresse bi techmoussa444@gmail.com moo mu ngi nii. Gisoo gars yi, création compte Google lu yomb la. Gisoo les création compte Google moo nekk nii, créé nañ ko ba pare. Léegi soo créé sa compte Google pare, lu ma lay conseillé, su nekkee da nga bëgg a enregistrer say photo wala say vidéo si sa compte Google bi, waaw, mais gars yi, na nga jàpp mot de passe bi yëpp, na nga ko jàpp, parce que beneen nga yor beneen téléphone dem ubbiwaat beneen compte Google, loolu su yàggee def. Keroog wax naa ak sama première vidéo bi. Waaw, su yàggee da ngay dem ba yow sa photo yëpp fépp lay tasaaroo. Compte Google da nga ko war a jàpp mot de passe bi. Waaw, mën nga ko yor ay ati at pour sa photo saa yoo ko soxlawee da nga ko mën a récupérer. Léegi kon da ngay télécharger application bii nii. Su nekkee Android nga yore, Samsung, Tecno, bépp téléphone boo yore, iPhone tamit mën na ko. Da ngay ñëw fii nga télécharger, ah, nga dem App Store wala Play Store, nga télécharger ko, Google Photo. Yaa ngi gis, su ma duggee Google Photo directement, yaa ngi gis photo yu mujjee nekk sama téléphone. Gisoo day enregistré wu directement. Léegi yaa ngi gis, su nekkee da nga bëgg a enregistré say photo, say vidéo, soo duggee Google Photo rek directement, photo yomb na. Si kaw ngay ñëw, sa logo bi fu mu nekk ngay bës. Gisoo, léegi soo ko bësee, yaa ngi gis léegi compte ma créé moo nekk nii. Gisoo, techmoussa444@gmail.com, compte moo nekk nii, sama compte Google la. Léegi gisoo, léegi su ma bëggee enregistré yomb na. Yaa ngi gis lu ma yoon fii, nee na 0 giga utilisé sur 15, maanaam Google da lay may 15 giga yoo xamante ni di nga mën a def say photo, say vidéo. Man yor naa ay compte yoo xam ne ay ati at at la. Yaa ngi gis. Léegi gisoo, léegi fi gisoo sauvegardé wul dara, 0 giga la sauvegardé wul dara, parce que léegi laa ko créé. Yaa ngi exemple compte bi laa doon sauvegardé. Léegi su ma bësee nga xool, yaa ngi gis compte bi nii utilisé naa 68%, maanaam compte bi sax léegi mu fees, ndax 15 giga yu Google may léegi mu feesal ko. Waaw, parce que daanaka samay photo, samay vidéo yu bëri am na yoo xam ne fii laa ko sauvegardé. Waaw, bëri na ay compte, gisoo daanaka compte yu bëri lañ ko, dama koy utiliser lu bëri bëri, parce que dafa am solo. Téléphone boo yor, da ngay ñëw dugal sa compte Google, sa photo yëpp ñëw. Waaw, kon lu yomb la. Soo léegi da ngay ñëw fii nii si kaw, yaa ngi gis li ma defal moo wane ne commencé gul sauvegarder. Léegi da ngay bës activer la sauvegarde. Activer la sauvegarde mi ngi nii, moom ngay bës. Soo bësee activer la sauvegarde, nga ñëw fii def suuf, nga def confirmer. Gisoo, da ngay ñëw suuf nga def confirmer. Soo defee confirmer rek jeex na. Léegi ñu dugg nga xool, da ngay gis ne mi ngi commencé sauvegarder. Gisoo, mi ngi commencé sauvegarder. Compte bi mi ngi soo commencé jël. Gisoo, léegi bépp vidéo moo defati wala photo bi rek, fekk maa ngi taal sama connexion, day commencé sauvegarder. Yaa ngi gis day commencé sauvegarder wu si sama compte bii nii. Waaw gars yi, gisoo mi ngi nii, li flèche moo defal, maanaam bépp vidéo boo def wala photo mën nga day commencé sauvegarder aussi compte bi. Gars yi, gisoo directement. Léegi saa yu amee beneen téléphone rek, soo téléchargé application bii nii, moo nekk application bi, soo ko téléchargé rek, Google Photo la tudd. Waaw, Google Photo ngay bind, Google Photo. Exemple moo leen ko Google Photo. Gisoo, application moo nekk ni Google Photo. Directement soo ko téléchargé rek, da ngay am accès sa photo yeeg sa vidéo yëpp. Waaw gars yi, mu nekk lu yomb. Application bi dafa am solo, dafa am solo. Compte Google dafa nekk loo xamante ne dafa am solo trop trop trop. Waaw, ni nga koy bàyyi xel. Gisoo, créé naa sama compte Google, war naa ni ñu koy créé, war naa leen tamit ni ñuy sauvegarder message. Léegi yomb na, da ngay ñëw foofu rek nga daal di dugal. Nekkee da nga yor beneen compte Google, mën nga ñëw tamit nga daal di bës flèche bi, mooy flèche bi nekk si kaw. Su nekkee da nga bëgg a def sauvegarder sa message si beneen compte Google, da ngay ñëw fii nii si flèche bi ngay bës. Soo bësee flèche bi nii, di nga am possibilité nga jël benn, di nga am possibilité jël benn compte nga utiliser ko. Exemple sama compte bi laa bëgg a sauvegarder sama message, damay ñëw fii nii sama compte bii nii, sama compte bi laa ñëw bës ko. Su ma ko bësee directement, yaa ngi gis léegi sama message yi fii lay sauvegarder, sama compte bi lay sauvegarder. Yaa ngi gis sama message yi, yaa ngi gis. Te gisoo fii presque 10 giga utilisé naa ko. Gisoo sauvegarder. Léegi sama message si compte bi lay sauvegarder wu. Léegi Moussa Tech mu ma créé woon sànq, yaa ngi gis. Léegi Moussa kii Tech bi dafa nekk en pause. Léegi bii laay utiliser, compte bi laay utiliser pour mën a sauvegarder sama message. Gars yi, gisoo, léegi noonu la ñuy sauvegarder message, ay vidéo, photo, lépp mën nga ko sauvegarder sa compte bi. Du yomb la. À tout moment soo bëggee recherche benn photo, mën nga ñëw fii nii nga daal di koy recherche sa photo. Waaw, wala nga ñëw fii nga partager ko sa gars yi, mooy loolu noonu.